Ndiaye posé question.
Kon maanaam doonoo bëggoon rek nga baaxee noo ci lenn ci ku baax ki ni mu daan gàmmoo ak itam njëriñ yi nga xam ne moom wax na ko, yi nga xam ne maanaam nekk na ci màggal guddi gi ak dundal ko. Am na yoo xam ne xëy na ci jës boog ay xasida yu bare bari ak itam ay xista yoo xam ne daanañ dégg nga daan ko waxtaanee, bëggoon nga fàttaliwaat na ci rek lu ci am solo.
Bismillahi rahmaani rahim. Salaatu wasalaam ala sayyidina Muhammadin amin. Ginnaaw nuyoo bi, Sëriñ Fallu, bis bii nga xam ne moom la ñuy tuddee Mawlidu Nabi, bis la boo xam ne sunu Borom moo ko njëkk a fonk, muy waxtu mu fonk ci waxtu yi, jagleel ñu ci wàcc ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag ngir mission boo xam ne moom la doon dox si ci kaw suuf. Mission boobu nag am na ci loo xam ne dañ ko fay bàyyi, ñu bind ko ba fi ñu jàng ko. Waaye lañ ca gis lu gën a wér mooy li nga xam ne gis nañ Seexuna Ahmadul Xadim jëfe ko, bind ko bàyyi ko fi. Loola moo di ku fonkoon yonent bi la. Loolu kenn nattable ko. Fonk ga yonent bi nag moo andi lépp lu laal ci yonent bi mu fonk ko, ba wax ne bëgg gi ma bëgg yonent bi far na ci man bëgg leneen lu dul moom. Mahat mahabbatiyal muxtaaru sayidina bil maqaanimi wal ahlina wal walada. Li gën a jege nit muy njaboot dem na ba far ko ci sama xol, mënatuma leen a bëgg ndax bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala dañuy dugg ci biir bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loola nag moo tax lépp lu yonent bi bëggoon rek mu bëgg ko. Waaye guddi gi nga xam ne nii mooy 12 fan ci wala ak benn ci ñenn ñi ci weeru jumatul ula, fu mu masaa jot Sëriñ Tuuba daan na ko dundal ba wax ne ahyaytu mawlidi nabi min asasi. Booy xool asasin 1884 lay tollool. Loola ci ak yàgg, ñii nee nañ jamonoy soxna Asta Walo sax fekk na ko, ñu ne mag suñ Maam Moor dund na ko moom ab diir. Loolu lépp li muy tekki mooy dafa jug rek jugaale ak bëgg yonent bi ak dundal guddi gi. Loolu nag mu dund ko, soññee ci. Bokk na ci soññee yee mooy képp koo xam ne dundal nga guddi gi, mi ngi mel nga ni ña taxawoon ba ñu néewalee doole yonent bi, nga taxaw ci wetum, jàppale ko, dimbale ko ba islaam ndam am ndam. Fa ka sahidin sahida badran bi xayri waxami. Loolu wax na ko ci Jazbul Xulub li xalaamil xuyub. Kon kenn mënta wax ne liggéeyub Sëriñ Tuubaa dundal guddig yonent bi bokk ci, waaye lu ci bokk la lum jëfe moom ci boppam, lum soññee la moom ci boppam, lum bind bàyyi fi la ci jamono ju teel joo xam ne buñ ko doon seet réew mi kenn tël ko woon. Li ma ci seetlu nag mooy lépp lu mu dugg moom def na ko nu ko ña ko jiitu woon daawul defee. Maanaam def na ca ba def ca defin woo xam ne moom da caa ràññee ko, kenn fekk ko ca. Dañuy wax gàmm lu bari, waaye dañ dul seetlu ne sëriñ bi façon bi mu koy dundalee kenn dundalewu ko. Loolu nag may faral di wax ne gàmm su fekkee ne moo di tagg yonent bi, julli ci yonent bi ak sëlmal ci moom ak nettali jikkoom yu baax yi, moom ci loolu la séddale woon ak dundam, bind ko bàyyi ko. Ba mu fi jógee itam ñu noppi ko gis ci saaxir, loolu mu bindoon bàyyi fi da caa joxe ndigal ñu di ko jàng suba ak ngoon. Lu mel ni Nooru Dari, Mafatihul Bichri, Muqaddamatul Amdah ak yeneen yi ni mel. Lii xëy di ko jàng ci ay murit ci àdduna bi kenn xamul nu mu toll, ci biir réew mi, ci bitim réew. Loola lu ne ci biir julli ci yonent bi, tagg yonent bi, nettali jukko yonent bi yu teddee. Kon su fekkee loolu mooy gàmm, bët bu set Sëriñ Tuubaa mi ngi doon gàmm, mi ngi gàmmuloo murit yi 365 jours yi nga xam ne moo ne ci at mi. Kon bis bii dañuy taxaw rek fàttaliku ne bis bii la ñëwoon, waaye gàmmu moom Sëriñ Tuubaa Tàggat na ko ci suñuy cër, làggeloo na ci taalibe itam suba ngoon, guddeeg bëccëg. Façon boobu nag laay wax ne kenn dundaliwu ko yonent bi li ko njëkk, ginnaaw itam gisuñu ko. Loolu wax la joo xam ne ay jëf la joo xam ne yoo xam ne ku ko làmb daj ko, ku ko vérifié itam gis ko. Mooy ndigalul jàng xasida, te xasida la ca nekk mooy lii ma wax. Kon façon boobu mooy bi ci mat a seetlu ci defeenu Sëriñ Tuubaa ci gàmmu. Fexe na ba mu sax, nit ñi di ko dund suba ngoon, guddeeg bëccëg. Foo toll ñu ngi yëkkati xasida yi, guddi yi, cant yi, màggal yi. Lañ fay jàng lépp du lu dul melo yonent bi, du lu dul jukko yonent bi, lu dul julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak yeneen yi nga xam ne nag nit ñee ko warlul seen bopp suba ngoon di ko def muy seeni dog, ñuy jàng leen fi bindoon ci yonent bi bàyyi ko. Kon loolu mooy li nga xam ne moo mat a seetlu ci doxinu sëñ bi ci bis bii. Bokk na ca yooye muy wax salaatu ala nabi yaak ya ca aju. Su defee ndigal la nga xam ne nii moom la Alxuraan digle ci salaatu ala nabi ba noppi, da ngay gis mu daal di tàllal loxoom, ñaan sunu boroom lépp luy xéewal mu sotti ko ci jaam yi, ñaan sunu boroom lépp luy lor mu musal ci jaam yi. Ginnaaw bu mu jëfee ndigal li, loola la cay teg. Loolu itam moo distingué, moo feeñal, moo wuutale jëfe ndigalu sëñ bi ak leneen lu mu mën a doon. Ndaxte jëwriñ ci kër su jëfee ndigal ba noppi, wala ku mën a doon, boo liggéeyee ba weer dee, boo tàllalee sa loxo, boo nee fay leen ma, ñu jox la ko, ndax boobaa yaayoo nga ko. Moom nag daa jëfe ndigal suñu borom yi ci gën jaa rafete anam. Ba mu noppee nag tàllal loxoom sunu borom, ñaanal boppam, ñaanal ko xeet bi, ñaan woo xam ne ku ca dellu seet ko bu baax rek, da nga gis ne ñaan gu matale la, bàyyiwul lenn, bàyyiwul fenn. Loola moo tax li ñuy dund tey ci jàmm foofu rek la tegu, li ñuy dund tey ci xéewal foofu rek la balluloo. Buñ ko bàyyiwul nag, yaakaar naa loolu du dakk, te kenn du gis sa njariñ, yaakaar naa di ko bàyyi. Kon daal loolu ci gàttal, loolu lañ ci mën a tënk ci li nga xam ne mën nañ ko teewlu ci bis.